Tàqalikook Idrissa Seck, maanaam jëlee ko ca Conseil économique, social et environnemental gamu jiite. Yéen kaabi di Walf Quotidien càmbar na ko, xam le ne njiitu réew Macky Sall bëggut sooke tàqaliko bi ñoom ñaar, bëggul mu jóge ci moom, moom njiitu réew mi. Ba ca ba ko ñaareel, bokk na ci njiitu réew Macky Sall tàmbale weet lool ci géew politique bi ak F24 gi ci tàmbale taxaw ci élection présidentielle yi ñuy jëm. Société civile ak parti yu bëri yi nga xamante ne ñu ngi fii ci réew mi bokk ci googu de kuréel, bokk na ci ay syndicat, seen kaddu benn la jëm ci gàntal candidature njiitu réew Macky Sall ci élection présidentielle yu 2024. Walf Quotidien lii moo tax njiitu réew Macky Sall ba léegi mu ngi ngoy ci Idrissa Seck, buggagu ko dàq. Yéen kaabi di L'Observateur fa la xëy, njiitu réew Macky Sall ak Idrissa Seck gisee nañu, pencoo nañu démb. Njiitu réew Macky Sall jot na ko dalal. Waxtaan ga xëy na jëm na ci candidature njiitu réew Macky Sall ak candidature Idrissa Seck. Xëy na jëm na ci coow li ne cobboy ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Xëy na jëm na ci Conseil économique, social et environnemental ma Idrissa Seck jiite, ndax da cay wéyam déet. Yéen cabinet yi le poñ jombul waxtaane nañ ko ci googu lépp ndaje. Yéen cabinet Réew mi Quotidien, ndaje gu yaatu ci Conseil économique, social et environnemental, 120 conseil ya fa ne, am na ci ñoo xamante ne fippu nañu ci jamono ji, toll nañ ci 180. Bëggatuñoo gis Idrissa Seck mu jiite googule kuréel, na fa jógee gannaaw bu mu jëlee dogal fas yéene doon candidat te gantal itamit candidature njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kaabi di Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal ñaari korité gi Sénégal nara dundu atum ren ji. Yéen kaabi di ñu xam lekk commission gi nga xam mooy séntu weer wi ba léegi gisagul weer gi, weer wi, ba tax na ëllëg ak jàmm ci samedi ji la fas yéene soobu ci li nga xamante mooy korité. Am beneen kuréel goo xamante ne mu ngi fi ci réew mi boot tamit ay jullit, xamle nañ ne weer wi feeñ na ci bërëb yu bëree bëri, ba tax na daañu amal korité tey ji ci ajuma ji. Dondu yéene kabi di Le Quotidien xëye tey. Yéene kabi di Sud Quotidien mangog ñaari korité nara amat ci mim réew. Ajuma tey ji dina am ñu julli korité, ëllëg ci samedi ji dina am ñu julli korité. Yéene kabi di Sud Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéene kabi di L'Observateur mu ngi ñuy dégtal nen ne tuuti ma ñu ne ak ay ñoñam korité daañ leen daañ ko fekk, daañ ko defee ca kaso ba, gannaaw mbirum topp ka goo xamante ne yoon topp na leen ba daan leen. Yéene cabinet ñoom ñëpp daanaka fa ñu doon maanaam di nase ay pexe di sànq ay doomi aadama, bokk na ci tamit di wut koppar ak sosal ak yàq gor ñi ak i tamit daanaka tiiñal leen. Yéene cabinet waa topp ka yoon teg na leen loxo ci jamono ji. Bokk na ci li sabab sax mbirum nen ne tuuti fan la cosaanam bawo, lu tax ñu taxawal googule kuréel tuddee ko nen ne tuuti topp ka, lu ko wundu ak la ko sooke ci jamono joo xamante ne suñu naataango Coro Mandela ma nga ca googule dossier. Walf Quotidien jox kàddu ay jege ñaalem ne Coro Mandela doon na jigéen ju wérul, mu ngi toll ci 8 weer yoo xamante ne daanaka waxtu wi laajatul mu nekk ca kaso wala boog nekk foo xamante ne du ca mun a am afiya, ba tax na ñu ngi sàkku ci yoon mu fexe daal jéggal ko te mun ko génne ca kaso ba. Yéen bi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen bi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal Kanema, ab dëkk la goo xamante ne ma nga féete ca Goudomp. Dëkk jooje jàmm dellu soit na fa ba askanu Mankañ mu ngi ko fay waxtaane. Yéen bi di Le Soleil moo ñu ko yëggee. Yéen bi di Stade mu ngi ñuy dégtal ëllëgu Sadio Mané foofee ca Bayern mi nga xamante ne daanaka ay mbiram demeetul noonu. Sadio Mané jafe-jafe yam fay tàmbale am mu ngi ci Stade. Yéen bi di suñu lamb mu ngi ñu dégtal Eumeu Sène mi nga xamante ne ma ngay dànkaafu Balla Gaye 2 ci combat gi war a dox seen diggante ci lu yàggatul. Eumeu Sène xamle ne dina ko daan ñetteelu yoon, ndax bi mooy ñetteelu combat te na leer dina daanaat ki nga xamante ne maanaam Balla Gaye 2, ndax bëgg na ko déggaloo muñal ba ñetteelu yoon. Dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo ak googule combat. Yama fu ñu jeexale xibaaru suba si. Seydina Omar Ba maa ngi lay nuyu.